Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Ñu tooree kook li nga xamante ni moo di opération de bouclage bi nga xamante ni sax ñi nga xamante ni ñoo di nekk soldat de l'économie ñu ngi ko doon def, muy waa douane. Mais nag fële ca poste Erkayeb ci diggante frontière yu Sénégal ak Gambie, ci la ñu jàppee nag li nga xamante ni moo di nag yamba bu takkoo takku, waaye tamit li nga xamante ni sax moom moo di ay produits yoo xamante ne ay médicaments, maanaam ay garab yoo xamante ni baaxul. Loolu lépp nag ñi ngi ko xayma ci 127 millions 600 mille francs CFA, bu ñu sukkandikoo sax ci kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di liet na El Hadj Soxna, moom moo jiite brigade commerciale des douanes bu Kër Ayib. Ba tey tamit rek ci lu soxal wàllum xibaar, camp pénal bu Kaolack, ay prisonniers daal di nekk ci li nga xamante ne moo di ab xiifal, maanaam grève de la faim. Ñoom ñoo nag li ñuy naqarlu bokk na ci li nga xamante ne moo di condition yu métti yi nga xamante ni nag ña nga koy dund foofee ca fa nga xamante ne ni moom moo di camp pénal bi ni mel. Ki xamle loolu le moo di waa FRAPP France Dégage. Mu mel ne kuréel googee nag nga xam ne activité ñoo ci nekk nag, ñoom nee ñu rek sax yamul foofee, ndax nag ca camp pénal bu Dakar tamit li ni mel la ñu fay dund, ndax nag lu ëpp 15 ci ay prisonniers ñoom tamit nag ña ngay amal ab xiifal, lépp rek ngir daal di dénoncer li nga xamante ne moo di condition yi nga xamante ne ña ngi ko nekkee ca boobule bërëb. Ba tey tamit rek ci lu soxal wàllum xibaar, marché central bu Kaolack dinañ ko gën a mën a réorganiser waat, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xam ne moo di Serigne Mboup, di maire bu Kaolack. Moom moomee sax nag kàddu yi leen mi ngi ko yëkkati woon ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon amal jullik li nga xam ne moo di korité gi. Moom moomee nag nee na organisation bi nga xam ne gis nañu ko ci korité gi nag dinañ ko gën a renforcer ci bu ñu jëmee ci li nga xamante ne muy tabaski gi, ba fexe ba rek lépp loo xamante ne ni jaarul yoon ci boobule marché ñu daat koy mën a joyantiwaat. Moom Serigne Mboup, ay kàddoom la ñuy teewlu.
Te ordre bi nekk ci marché bi dañ koy gën a yokk. Da ngeen gis ne dana soppi incha Allah. Bu ñu fa àggee ci tabaski, da ngeen gis lu gën a organiser incha Allah. Te loolu mooy li ñu war, du dara, ndax loolu ci 2 fan lañ ko xalaat def ko, 2 fan lañ ko xalaat def ko ci 2 fan. Kon nag buñ toogee weer di defaraat fii tabaski, da ngeen gis loo xam ne nii dana wuute. Comme li may wax rek, Kaolack moom lu ne na nekk exemple ci Sénégal rek incha Allah.
Ci mbiri politique sax la ñuy desandi ak Serigne Mboup moom ile, moom moomee nga xamante ne moom moo jiite sax coalition boobee nga xam ne moo di Ànd Nawle Ànd Liggéey. Daan nañuy déposé nag seen caution ca fa nga xamante ne moo di Caisse de dépôt et de consignation. Mu mel ne nag ñoom ñooñee fas yéene nañoo samp seen ndënd rek ngir daal di bokk ci li nga xamante ne moo di joŋante élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Li ni mel sax ñi ngi ko amal ginnaaw bi nga xamante ni nag amal nañu nag li nga xam ne moo di fête Korité gi, ba ca gannaaw suba sa la ñu amal li nga xamante ne moo di seen dépôt boobu. Le dépôt bi ni mel tamit waa coalition Jàmm Gox yi, waaye rek mouvement citoyen Jàmm Gox yi te Fadel Barro nag koy jiite, ñoom tamit daal nañuy amal li ni mel. Ñoom tamit daal nañuy déposé tamit seen caution. Ñoom ne li ñu bëgg rek moo di am ay toog yu bëri, ay toog yu bëree bëri ca fa nga xamante ne moo di pencum ndaw réew ma, ba ñu daal di nag mën a révolutionné bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di loolee nga xam ne moom moo di nag Assemblée nationale, ndax ne jàpp nañu rek am na yu bëree bëri yoo xamante ni war nañ koo joyanti ci boobilee bërëb. Ci politique la ñuy desandi ba tey. Ki nga xamante ne mooy Ibrahima Ndiaye, ñu gën ko xam ci Paye bu nekk nag responsable politique APR fële ca diwaanu Sibassor. Moom nag naqarlu na bu baax a baax ñi nga xamante ne noonu la yenn responsable APR yi di doxee fii ci diwaanu Kaolack. Moom nag nee na benn lobby rek moom moo jiite li ni mel, ba tax nag di buur di bumi, ba tax mi ngi ciy woowaat bu baax njiitu réew mi mu daal di joyantuwaat bu baax a baax li nga xamante ni sax moom moo di parti boobee di APR fii ci diwaanu Kaolack. Paye bu Ndiaye la ñuy teewlu ay kàddoom.
Yàlla suturaal nañu ak ñu ci ànd ak suñu mbokk dem ba am ci 33 %, am 8 ci am ci 8 conseillers municipaux. Mais li ñu jeexal ci parti bi nga xam ne nii depuis lors dañ cee nekk da ci lu nekk, lépp lu ministre di def ci fi nga dëkk, man def naa ko fu ma dëkk, lépp lu PCR def, def naa ko, lépp lu responsable di def, def naa ko. Mais tey je me dis que ñun amuñ sax interlocuteur. Li ma gën a métti mooy ci parrainage dañ ma woon ne ma Moustapha Niass dafay ñëw pour ramasser les parrainages. Or que bi muy am, j'étais même pas au courant, j'étais même pas au courant. Comme tey par manque de respect nu ñu ma mën a wooyee di ma laaj ne dañuy restituer les parrainages, parce que ñoom benn lobbying la boo xam ne nii pratiquement boo ci bokkul, automatiquement dañ lay bëgg a écarter. Mais ñu xamal la ñun liggéeyuñu pour ñoom, ñun président la ñun liggéeyal. Comme mënuñ jot ci président nag, duñ nekk fii di subir li nga xam ne subir nañ ko ci 7 ans yi, parce que lépp lu parti doon jox, xam nañ ne ci loxo maire la ko doon teg, c'est normal. Mais ñun ñu doon sacrifice njaboot jël vraiment bokk ak waa Sibassor pour en arriver là. Tey nag dama ne il faut ñu arrêter. Aly Ngouille Ndiaye ma koy interpeller, xam ne ñi ngay collaborer au niveau de Kaolack dañ lay nax. Bu ngeen ñëwee Kaolack fii, ñi ñu la convoqué pour ñu tàccu leen, pour ñenn ñi ko mel ne Alexandre passé pour am le poste de député, te Alexandre il a 64 ans. Nañ bàyyi jeunes yi vraiment ñu ñëw. Loolu moo jaadu. Buñ nax président. Ñëw nga mission Aly Ngouille Ndiaye, boo demee looy wax président, li nga wax président, c'est pas la réalité de Kaolack.
Réalité Kaolack leneen la. Comme moo tax tey dama ne la ñun parewuñ tey pour di ànd ak parti boo xam ne ni tey ay lobbying moo ci dem. Vraiment bëgguñ président, liggéeyuñ président. Président effort bu mu def ci kaw, ñu ngi koy yàq ci suuf. Loolu mooy li am. Moo tax ma ne président na xoolaat, waxaatam missionnaire, na woo ñi nga xam ne wootu Aly Ngouille na fi ñëwaat, woo ñi nga xam ne woo leen woon, wax ak ñoom, am la bonne information, dem ak moom confronté ko ak ñi ko ñenn ñi jox, teg ko ci table président. Bu ko deful, ils vont passer à côté.
Kaddu yi Pa Ibou Ndiaye yooyu sax moom mooy nag ndar képp xaaj bu njëkk bi. Ci noonu sax la ñuy daal di tàbbi ci ñaareelu xaaj bi. Benn ponk lay doon, mooy xibaaru tàggat yaram. Xibaaru tàggat yaram muy mel ne nag Kaolack nag équipe bi nga xam ne moo ko représenté ca 22eelu édition li nga xam ne moo di drapeau chef de l'État ci wàllum bëre daan nañuy jógee nekk tey ci suba si fi nga xamante ni sax moo di ci diwaanu Kaolack. Muy mel ne rek ñoom ñooñu daan nañuy dem fa nga xamante ne moo di ca Diourbel ngir fas yéene représenté li nga xamante ne moo di équipe région bu Kaolack. Muy mel ne nag ki nga xam ne moom moo jiite CRG bu lutte bu Kaolack di Mame Kor Faye, moom mel nag ci fan yi la ñu génn sax def na ab sortie. Moom mooy di wax nag jamono ji ab xel daal nay dal ci li nga xamante ne moo di équipe bi nga xam ne moo représenté Kaolack. Waaye nag nee na jamono ji ay jafe-jafe la ñu am ci wàllum li nga xam ne moo di moyen, ndax nag nekkul benn autorité boo xamante ni dugal na ci loxoom ci équipe bi ni mel. Moom Mame Kor Faye, président bu CRG bu lutte bu Kaolack, la ñuy teewlu ay kàddoom.
Bu ñuy dem Diourbel, demuñu fa njiñ suñ jëmm yii, dañ fay dem pour jëmmal Kaolack. Kor ci jëm boobu, waa Kaolack, autorité politique ak administrative yi nekk Kaolack war nañ cee jàpp. Te bi ma ba fi may wax nii, autorité yooyu kenn jàppagu ci. Ñi ci jàpp, kenn ki Thierno Kosso Diané la, mooy président ligue de football. Ñaar ñi ay nitu làmb lañ ñi ñun, muy Moussa Diama ak Ibou Bambara. Mais à part 200 000 francs yi nga xam ne moom lañ jot ci ñooñu, lañ doon doxe ba léegi te jeex na, mooy lañ jële woon ci gala Pape Demba bi tey te mu toll woon ci 1 115 000. Ba ñu paree, le lendemain lañ jëkkati 600 000 tasaare ko mbëri pour ñu dem waajal seen bopp.
Te bindoon ngeen leen soutien.
La des ci lañ def gala présélection pour jël ñit juróomi mbëri ñuy war a yóbbu. La ca des ci lañ leen regroupé woon, jeex na tàkk. Te amul kenn ci ñoom koo xam ne mën na taxaw tey ne binduñu la lettre, amul. Ñoom ñëpp jot nañ seen lettre. Ñoom ñëpp également, à leur niveau ou au niveau de leur secrétariat, assuré nañ suivi bi. Mais ba léegi amul résultat. Alxames la ñuy dem, tey la samedi. Moo tax bi ins waxee appui financier, dama xaw a nokki parce que on en a besoin. Dama bëgg nit ñi xam ne li ñuy yëngatu du loo xam ne pour ñun la. Lu ñu fa jëlee, duñ ne Maam Koor moo jël drapeau chef de, dañu naan Kaolack moo jël drapeau chef de l'État. Te loolu nag war na mën a jaral képp kuy yeewoo Kaolack, nekk autorité administrative, mbaa nga nekk responsable politique, mbaa nga nekk koo xam ne Yàlla mën noo la dara, nga jàpp ci, ndax ndamam région bi la, ndamu ñëpp la.
Ligue européenne des champions bi la yoon ngeen xam ne ñi ngi ci wàllum football. Démb nag ki nga xam ne moo di Real de Madrid dafa daal di éliminer Manchester City ginnaaw bi mu ko daanee sax 3 bal ci 1. Ci fàttali sax, ci match aller ba nag, équipe bi nga xam ne moo di Manchester City moom moo ko daan 3 bal ci 4 bal ci 2. Mu mel ne nag loolu suffirut ba tax nag merengue yi daal nañuy final. Ñoom ñooñu nag daal nañuy fekk ci équipe bi nga xam ne moo di Liverpool bu Sadio Mané ca la nga xamante ne moom moo di final ba. Final boobee sax ñu ngi ko jàpp le 28 mai bii di ñëw fële ca Stade de France, ñu war cee janook équipe bi nga xam ne moo di Liverpool bu Sadio Mané. Mu nar a nekk ab final boo xamante ne ni bu nar a am solo la, ndax nag rek mi ngi war a tamit daal di war a am beneen jongante boo xam ne mi ngi ci biir, muy ki nga xamante ne moo di Sadio Mané ak ki nga xam ne moo di Karim Benzema. Ñoom ñooy sax jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen xel màcc jëm ci wàllum football nag, ñi ngi wax ne ñoom ñaar ñooñu Ballon d'Or bi war te génn ci ñoom. Kon nag ñi ngi xaar ni sax ba xam nan la waayante di mujjeek bëtam ci final boobu léegi nga xamante ni war na am le 28 mai bii di ñëw foofee ci Stade de France, soxal wàllum final Ligue européenne des champions. Li sax la ñu indiloon ci li nga xam ne moo di xibaar yi fii ci Kaolack Info TV. Cant ak ngërëm ñe leen ci teewlu bi, cant ak ngërëm daal di ñeel équipe rédaction bi, waaye tamit équipe bi nga xam ne moo di équipe technique bi, cant ak ngërëm daal na leen di ñeel, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.